Maa ngi lay fay, Ndeye.
Waaw, tey nga ñëw teew fi, waaye dañuy naan en tant que président Ànd Suqali Guédiawaye, waaye en tant que rek conseiller municipal nam Nimzatt, ñu nuyu la, ziar la, ñu ne la tey fii daa jaxasoo.
Waaw Ndeye xaar, ñoo ngi lay nuyu bu baax, yow ak sa caméraman bi, di leen ziar. Waaw, comme nu nga ko gisee rek, tey la ville de Guédiawaye dañ doon installer le maire et ses adjoints, waaye daa mel ne daal juboo amul ci kaw, daa mel ne juboo amul ci kaw. Sa ñëpp xam nañu ne gis nga takk der yaa ngi nii. Donc fii dafa mel ne léegi léegi sax ils vont devoir nous évacuer, ñun ñëpp ñu génn ci biti, parce que buñ ko defulee, les deux camps ci xeex rek lañ jëm. Waaw, yaakaar naa ni daal situation bi du situation boo xam ne ay nit mën nañ ci liggéey quoi.
Waaw, ñu gis tamit ci suba ba tey, comme ni nga ko waxee, saaga yi bu ñuy saaga jox ñii. Léegi loolu fan lan moo waral loolu tey mën fee am tey? Lan moo indi loolu?
Man fi ma ko teg, li ma ko teg mooy politique bu salte rek. Man loolu laa jàpp, parce que nag les populations de Guédiawaye ont élu Ahmed Aïdara maire de la ville de Guédiawaye. Ak nu mu mënti demee, bien que xëccoo am na, bien que rivalité politique am na, war nañ ko permettre nag mu exercer son mandat sans entrave, mooy ñu bañ a teg ay faqasal ak i gàllankoor, parce que moom la population yi fal. Mais bu dee nag population yi dañ koy fal ba pare, ñu jël ay loxoom takk ko ci ginnaawam ba du mën a exercer mandat bi, alors là day indi ay problème. Yaakaar naa ni weesuwul, weesoogul ñaari camps yi toog waxtaan, war nañ mën a waxtaan, trouver ay solution. Man loolu laa gis.
Waaw, tey Ahmed bu toogee biir Géejawaay, ndax liggéeyam dina yomb que àndul ak président bi fi nekk tey, moom mu toog? Ah, te tey gis nga gars yi, comme ni nga ko waxee, ni mu jaxasoowee, nañ koy falee, nee nañ neex ko, mbaa liggéeyam dina yomb fii biir Géejawaay?
Man li ma jàpp mooy Macky Sall, waa Sénégal ñoo ko fal pour mu exercer benn mandat ci turu Sénégalais yi. Ahmed, waa Guédiawaye ñoo ko fal pour mu exercer benn mandat ci turu waa Guédiawaye. Yépp pouvoir ak prérogative yi nga xam ne dañu attaché wu à cette fonction là de maire, je crois que dañ ko war a respecter, jox ko ak xam ak yelleefam mu exercer. Parce que nag dëkk bi tamit kenn mënul wax ne rek doo fi liggéey lu dul ne da ngaa bokk ci camp présidentiel bi, parce que nous sommes dans une démocratie achevée. Il faut que majorité bi nangu ne day am ay minorités yoo xam ne des Sénégalais se retrouvent ci ñoom. Li ñu woote mooy ñun waa Bennoo, waa Yewwi Askan bi, dañoo nekk kujje, population yi fal ñu, jox ñu yenn mairie, donc Guédiawaye am na foo xam ne gañewuñu, ñu jox ñu ay postes de conseiller. Mais là où nous sommes seulement des conseillers, ñun dañoo accepter que Benno exerce sa majorité. Fii it waroon nañ mën a may Ahmed mu exercer sa majorité.
Conseiller la biir municipal Wakhinane Nimzatt, boo la nuyoo ba pare ziar la. Tey nga gis fii jaxasoo ci suba ba tey, bu ñuy saaga jox ñële, ndax lii doxal na société?
Waaw Ndeye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di rafetlu vraiment sa liggéey, am na solo. Di wax ni Sénégal ñoo war a tàqali ko ak genre pratique yi, parce que pratique la yoo xamante ni tey askan wi yëkkati seen kaddu jox ki ko neex, ñu ay nit di ko entraver bañ mu liggéey. Loolu vraiment c'est pas du tout normal, parce que population ngeen ñëw jaay leen sa programme bi nga leen jaay seen programme, ñoom ñu ne non, d'accord ak yow, ñun kenn lañ d'accord ak moom. Ki ñu d'accord nañ ko bàyyi rek ñu ànd ak moom liggéey, parce que population Guédiawaye, ils ont trop souffert. Coono bi ñu sonn nag, yaakaar na ni peut-être xëy na ak l'équipe d'Ahmed Aïdara bu ñu ñëwee war na mën a jàll, mais bu ñu lay def ni kon boobaa population bi ñoo war a jël seen responsabilité. Vraiment daal rafetlu wuñu ko, vraiment doy na waar trop, te lii vraiment dara gënu koo ñaaw. Waaw, merci beaucoup Ndeye.
Kii bu liggéeyee ca tool ya ba am jaajëf, loo ko war a wax jaaraama. Kon Alioune Sall, lu mu war a wax Ahmed Aïdara lu jaaraama, am léegi nga yaa ngoogu rek laa bëgg. Ahmed Aïdara mi ngi ci social la, mi ngi ci jàkka yi. Ahmed Aïdara mi ngi ci taalibe yi. Ahmed Aïdara mi ngi ci hôpital yi. Ca booba xëccoowul maire yi. Kon su demee ba xëccoo maire yi, Yàlla jox ko ko, Yàlla jox ko ko. Nga dégg li may wax, ba ñu maa feeñ, ndax maa yaay Ahmed Aïdara, ba ñu maa feeñ, wallahi asim. Kon su demee ba gañe maire bi, lii jaru ko woon, ndax lii rafetul ci deru Sénégal, lii rafetul ci deru Sénégal. Saagante, xasante rafetul ci deru Sénégal. Pourtant Ahmed Aïdara day xastoowul, xeexul, saagul, waxul kenn lu bon.
Xaqataay ree, xanaa xaqataay ree.
Comme waxul kenn lu bon.
Kii Ahmed Aïdara joxul kenn dërëm, wante Yàlla ko jàppale ak Mouhamed maamam.
Kii doomi jaamur la.
Ahmed Aïdara marché jeudi. Koñ boo tourné gis nga Ahmed Aïdara.
Laaw la cat subaana ma làmmiñ. Ahmed Aïdara, billaay yàlla na ko jik ci daraja Muhammad. Marché jeudi, ñoom Papa Maguette, ñoom Mamadou, ñoom ñëpp Ahmed Aïdara la ñu jàppale.
Waa gis ngeen tey lu doy waar moo fi xew tey. Ahmed Aïdara nee naa ko weccente lengey mujjee naa nekk weccente xuloo ak xeex. Gis ngeen ku ci nekk rek ku jekk sa morom saaga nga ko, te ñoom ñiy saagante ci seen biir danoo jaxasoo, ndax gis ngeen kii day toog gauche, kii toog droite, kii ne kii day toog gauche, kii toog droite, ñu dend wala ñu bokk benn chaise bu ñu toog ba pare di xuloo, di xeex, di saagante ay saaga yu ñaaw. Waaw, fii daal mën naa ne daal ci gàttal daal fii mairie ville bu Guédiawaye jaxasoo na, pëccëxoo na. Fii daal mu luñ leen mën a wax daal lu dul fii daal toj na, loolu lañ leen mën a wax. Waaw, kenn xàmmeetul ko, da ngay dem ba xuloo bi mu jéggi day jaxasoo, da ngay gis kii ànd ak kii sax mujjee saaganteeg moom te duñu comprendre lan la, ndax nee nañ ni ñu falee conseil yi ñoo leen neexul ak ni ñu falee adjoint maire yi yooyu neexu leen. Yooyu lañ fi wax ba tax fii daal mi ngi toj. Man daal nee naa ko ndax lii dina doxal société? Man question bu may laaj la, ndax lii mën naa doxal société? Fal sa maire mu toog, mu waroon a am jàmm, mu mujjee doon xuloo nag.